Pajum cosaan, Alaaji Sanjoogu Mbeng, kàddu gaango.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñi ngi am mbégte di am kontante di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan, askanu Sénégal di ko bàyyi xel, di ko teewlu fu ne. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Defe naa ni ñun ñoo gisoon, waaye dafa mel ni Sénégal léegi gis nañ ndar ràññ, parce que ku ne léegi fi mu toll ni wax dëgg fa Yàlla am nga envie teg Cheikh Bara ci sa plateau. Loolu nag ñu leen ci félicité bu baax a baax, parce que loolu lu am solo la bétti, parce que loolu mooy nangu xam-xamu nit. Loolu lu am solo la ci àddina, parce que tey jii am na ñoo xam ne mënoon nañu wax ne bon, duñ ko invité, c'est parce que Walf lay nekk, kii lay lii, xam nga. Mais esprit lii mooy yaatal, parce que tey am na koo xam ni ma ngi koy gisee ca Sen TV, am na koo xam ne ma ngi koy gisee ca 2S, am na koo xam ne ma ngi koy gisee ci site sangam, site sangam. Loolu mooy ouverture bi nga xamante ni bi vraiment macha Allah mérité na tamit loolu daal di am, parce que xel mi sell na tey sénégalais yi kii na ko, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, macha Allah. Catuwuma la bala defe ne dama lay catu Cheikh Bara, mais ñi ngi lay kii ci mbir moomu, parce que nekk na mbir mu am solo. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmalun. Ya rabbana innal wara tadrau li awliyaika maan li yasfahum. Maa ngi nuyu mbooleem sénégalais yëpp ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ca teg sama wasilaw bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di nuyu Soxna May bintu Cheikh Sidil Mokhtar ak Serigne Cheikh Ndiaye, di nuyu Serigne Khadim Mbacke ak Serigne Jili ak Cheikh Abdou Samad Mbacke ak mbooleem njabootuk Serigne bi ñëpp, ak Cheikh Abdourahmane Mbacke bu Cheikh Abdoul Aziz Bara. Di nuyu sëriñ sama kilifa, sama nijaay Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndam, di nuyu Cheikh Abdoul Aziz Guèye ak maître maam Adama Guèye. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Waaw, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom dëkk. Cheikh Bara, tey dañuy démarrer ak yow ci dinañ waxtaan ci ay points yu bari, muy Bougane mi génn kii waak, dinañ ñëw tamit ci coalition bi, mais aussi tamit dañuy démarrer ci li nga xam ne moom la ñuy wax visite président de la République bi nga xamante ni bii mi ngi koy def ci foofa ca diwaanu Touba ak yooyu. Visite bi man dafa desee siiw ci man comme ni nga xam ni noonu la daan siiwee, parce que pour ñu bari sax xam naa yëguñu ko. Bétti mi ni ma xujj dafa mel ni yëgu ko. Waaw, donc loolu nekk loo xamante ni bii am na ñu bari ñoo xamante ni bii yëguñu. Cheikh Bara, noo jàngatee loolu?
Waaw, visite bi xëy na dafa nekkul visite politique. Moo tax siiwul noonu, parce que visite la woon boo xam ne ci ay njaal xam naa moo ko yëkkati. Dafa demoon ak mujjul àgg Touba sax nag.
Eggul Touba.
Waaw, parce que Daaru Muxti la dem. Jaale na sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbacke, muy maam doom mi maam Cheikh Awa Balla la.
Waaw.
Ak sëriñ Abbas mu nekkoon xalifa borom Daaru Muxti.
Waaw.
Jóge fa, ñooñu la jaale ji woon. Waaye nag xam naa ni comme niñ ko doon waxee léegi, man am naa ci ay njàngat nag, moo tax li ñu doon wax léegi rek bi ñu koy wax, pourtant sama xel mi ngi woon ci lii nga wax, xaw ma woon ne sax laaj bi dina ñëw. Mooy Macky Sall ci boppam, digganteem ak kilifa diine yi war na cee wutaat ay conseil bu baax a baax.
Ah bon?
Waaw.
Dafa am problème.
Am na problème. Wala boog mën naa am problème. Parce que dafa am noo xam ne aada la ak aw doxalin woo xam ne noonu lañ xam ci suñu diggante ak kilifa diine yi. Macky Sall nag personnellement man li ma xam mooy ku fonk kilifa diine la. Ci li ma jàpp. Waaw, ku leen fonk la, ku leen yëg la. Waaye nag ku mel ne ñoom Cheikh Mbacke Sakho ñooñu nga xam ne ñoo koy xelal, nañ ko gën a dimbali, ndax Sénégal liñ fi gën a am te gën koo jàpp dafa bokk ci kilifa diine yi, ndax nit koo gis am na kilifa diine kum gëm wala am na kilifa diine gum rus.
Waaw.
Kon nag donc ñooñu dafa am doxalin yoo xam ne moom nga war a doxalee ak ñoom, parce que tey lu mel ne tey fii mu demoon jaale ji muy Daaru Muxti.
Waaw.
Daanaka boo xoolee ki mu doon jaale ji léegi mu am un an bi mu jógee àdduna ak léegi. Nga doog faa dem di ko jaale. Waaw, Un an, un an daanaka.
Un an. Am na fi jot moom ci diggante bi.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Bo léegi nag li ci des nga xam ne ak seetlu la gu ma seetlu.
Waaw.
Te dama koy wax nii rek pour moom mu xam ko ak ñi ko wër, mooy Daaru Muxti ka fa nekk muy maam Thierno Ibrahima Faati, rakki Serigne Touba la. Waaye Gis nañ ne maanaam am na beneen rakku Sëriñ Touba ju ñuy wax sëñ Massamba. Ab xalifaam dafa génn àdduna bu yàggul. Diggante fi mu dëkk muy Daaru Karim ak Daaru Moxti gi Macky Sall demoon, même pas 20 kilomètres. Gis nañ ne eggu foofu jaale ji.
Demu fa.
Demu fa. Daaru Salaam, rakki Sëriñ Touba la ka fa nekk muy Maam Cheikh Anta, ab xalifaam gaañu na, nga dem fa daanaka même pas 30 kilomètres la ak fi nga demoon. Jaalewul. Sëñ Mor Jaara, magi Sëriñ Touba la, ab xalifaam gaañu na muy sëñ Abdoulaye Yàllaay buur, ñu ngi koy ñaanal jéggalu Yàlla. Nga dem daanaka même pas moom itam diggante mook Daaru Salaam matul 5 kilomètres. Nga mënoon faa dem jaale, jaale woo.
Demu fa.
Te ñoom ñépp nag ñoo maanaam ñim kim jaale ji ak ñii seeni xalifa gaañu jaale jiwu leen. Maanaam kim doon jaale ji daal ak ñeneen ñim jaale ji wut ñoo bokk benn baay. Parce que ñoom ñëpp sëñ Mor Anta Sali moo leen jur. Ñoom ñëpp ñoo bokk nekk rek ci sëñ Touba. Kenn ku nekk sa xalifa bopp dafa gaañu. Mu dem tànn ci kenn jaale ji ko, te kooku rek daanaka toog na lu mat un an jaale ji wu ko. Loolu nag dama koy wax rek pour wax ko ne ko du ngëneel.
Du nga neel.
Du ngëneel, parce que dafa mën a jur nit ki jàpp ne da nga koo yëgul wala da nga ko gënal ca kaw kee wala da nga ko xeeb wala dara. Donte sëriñ si sax mën naa am duñ gisa noonu, waaye nag dañoo ànd ak i taalibe, ànd ak i mbooloo, te dañoo wax ne maanaam nit moom kenn du ko xeebal soxlaam wala sëriñam wala jàngoroom.
Waaw, loolu wér na.
Te itam buñ seetloo tamit gën naa mënoon naa gën a xóot sax bu fekkonte ne temps bi dina ko maye, mooy digganteem ak kilifa diine yi ba tey. Boo seetloo at mi ngi koy bëgg a def moo xamante ne demul Touba.
Macky Sall.
Waaw, màggalug daaw la fa gëj. Su weesoo événement yi fi amoon ci mois de mars bi, mooy coowul politique yooyu fi amoon.
Demul Touba.
Bi mu jàllee dem na fa visite privée boo xam ne ñu bari yëguñu ko. Su weesoo loolu daanaka mënoon naa wax ne at mii ba màggal gi ñu ngi koy waajaat nii, moyen de weer, benn weer a fa des. 12 mois ngi nii daanaka tegul tànkam Touba. Te loolu Abdou Diouf, Senghor, Ablaye Wade, kenn ci ñoom musta toog 4 mois yoo xamante ne duggoo Touba wala nga dem Tiwaawoon seeti kilifa diine. Parce que xanaa normalement diggante un an bi am nga loo fi décider loo xam ne war nga cee wax ak sëriñ si.
Moom sax dafa am jot.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo xoolee itam Tiwaawoon daanaka un an mi ngi nii bu dul gàmmu ga.
Mu am jot lool.
Benn yoon laa gis mu toogaat ko xalifa sëñ Alaaji Malick Si, muy sëñ Babacar Sy Mansour. Mooy bi mu jógee ci sëñ Muntaxa ci boobu, mooy ginnaaw événement mars bi rek la demaat toog ak moom. Bu dul loolu tamit at mi ngi nii gisuma ko man mu dem Tiwaawoon wala mu dem ci xalifa yi. Te normalement ñooñu nag ña fi nekkoon moom daawuñu doxale noonu ak xalifa yi.
Waaw waaw.
Te soo seetloo tamit ci décision politique yi ma gis mu koy jël, dafa mën a nekk loo xam ne day yàq digganteem ak kilifa yi ba tey.
Muy comme ban?
Benn mooy par exemple ku mel ne mën naa jël Makhtar Cissé wala Abdou Ndéné, nga xam ne ñooñu dañoo am, maanaam dañoo am ak kilifa yi ay relation yu xóot avant dara di xew ci politique. Yàlla dogal ñu dem bay politique, dem ba nekk ñoo xam ne dañuy jàppale Macky Sall. Mën a dem ci kilifa gi nekk fa doom, mën a ñëwaat ci Macky Sall nekk fi xarit bu sincère. Kooku yaakaar naa ne soo ko utiliser daf lay gën a may nga am kilifa gi. Mais soo ñëwee rek faxas, parce que man daf maa jaaxal ba léegi. Makhtar Cissé bi muy lancé liggéeyu Tiwaawan bi, mooy jumaa jooju, moom la ko sëñ Babacar Sy Mansour, jàpp naa ne moom la ko sant. Parce que moom liggéey ba daa mel ne moom moo ko jiite. Bi mu ko lancé, revenement dafa am, ñu dàq ko.
Ah.
Te loolu damay gis ne Li ma jàpp de, xaw ma de, Yàllaa xam, waaye jàpp naa ne mën naa am du neex sëñ bi wala du neex doo ngay sëñ bi.
Waaw, kilifa. Du ko neex, du ko neex, du ko neex.
Voilà. Nga gis ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye daanaka mën naa wax ne doomu sëñ Muntaxa la, lu ñu bari xamul. Aly Ngouille ak sëñ Muntaxa ay nguur ak i xilaafa boolewu leen, dañoo yàgg. Sëñ Muntaxa daana dem ba Linguère di seeti Aly Ngouille par année.
Linguère, waaw.
Waaw, léegi nag Aly Ngouille, Yàlla mi dara tëwul di dox ba def Aly Ngouille ab ministre de l'intérieur, def sëñ Muntaxa ab xalifa. Macky Sall nekk ci digg bi. Jàpp naa ne Aly Ngouille, xam nga suñu xilifa yi, suñu sëriñ si, surtout su mel ne sëñ Muntaxa, xam nga da nga am taalibe yoo xam ne xilaafa gi moo leen boole. Mais da nga am taalibe yoo xam ne say taalibe juddulu lañ, ñooñu daanaka doom la ñuy doon ci yow.
Dëgg la.
Pour te dire comme Mbay Touré. Mbay Touré mu mel na rakki Xaasimu Touré mi gaañu, maître Xaasimu Touré. Biñ ko fi tëjee mook Aliou Sall lañ, Khalifa Sall lañ tëjandoo woon. Sëñ Muntaxa jóge nag Touba dem ba Rëbës di ko seeti.
Ah, non, non, non.
Comprendre nga? Parce que loolu ko ñooñu ay taalibe Sëriñ Basiiru lañ. Xilaafa gi boolewu leen. Boo xoolee Aly Ngouille nag loolu noonu, maanaam Mbay Touré am, Aly Ngouille mën na koo am ci sëñ Muntaxa. Nga gis ne daf koo dàq. Boo ko dàqee, ki koy remplacer Maanaam sëriñ dafa bari ay kiiraay, du caagi ne da ngay ñëw rek nekk taalibe rek mën a am yenn wàccuwaay ci sëñ bi. Ki ngay remplacer da dul mën a am accès bi kee amoon.
Waaw, du ko am.
Loolu nag dafay xaw a tëj buntu tuuti ci sa diggante ak sëriñ si. Waaw.
Waaw, loolu c'est vrai. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga démontré foofu, defe naa ni président Macky Sall mi ngi lay dégg, dina xoolaat loolu, xam ni ña koy conseillé ci wàllu dina na gën a respecté wàllu kii. Waaw Cheikh Bara, kii muy waa ji Bougane mi nga xam ni vraiment moom yoonam nekkut ci ay kii di bind photo taf ay kii, bañ na ko da ngaa tooñ, ñu convoqué ko, ah mu génn di wax naan police bi ay courrier la ñoo ay lii ak laat. Bougane moom moo bind rax përëm ci mbir ya. Noo jàngatee mbirum Bougane yow, affaire Bougane?
Waaw, mbirum Bougane.
Waaw.
Buñ ne laa Bougane dafa jël ay photo taf ko ci affiche ci mbedd mi rek ña ngi koy woo.
Waaw. Affiche.
Loolu dafay mel ni da nga naan sax xanaa police bi loolu lu ci jar woote.
Waaw. Waaw.
Parce que affiche dong la, waaye nag du affiche dong, parce que dafa am mbir yoo xam ne ci ay loi lay taxaw. Parce que loolu simpalewul niñ ko jàppee.
Simple.
Donte nag jàpp naa ne Bougane ci wet tooñul kenn, mais ci wet nag mënees na koo aaye lim def.
Waaw. Ah.
Parce que tey waaw, parce que dafa xaw a xóot.
Tooñu kenn, mënees nañ ko aay. Expliquer loolu. Waaw, acca
Mooy maanaam affaire élection la. Du produit bu muy jaay wala dara, mais mbirum élection ci la def affiche wax ci dara.
Waaw, bind waaw waaw.
Élection nag maanaam jékki-jékkiwul am Sénégal, dafa am nu mu jaar. Li fi njëkkoon mooy ay buur a fi nekkoon daan falu ci dareet ak meen.
Waaw, moo fi amoon sama ñoom maam.
Ñu dem ba tubaab yi ñëw fi en 1816, nekk fi ba 1848. Ca 29 octobre di dimanche ci la njëkk a bis boobu moo njëkk a nekk bis bi sénégalais yi njëkk a wate ci àdduna.
Waaw. Moo njëkk rek bis bi ñu voté le premier la le 29 octobre.
Bis bi sénégalais yi njëkk a wate ci àdduna le 29 octobre 1848.
Ah.
Waaw, ci la njëkk a jël carte taxaw wate. Ci la ko loi maye.
Dugal.
Nga xam ne dañ nit falu na te fekk wate moo ko fal.
Ah. D'accord.
Ñuy doxal 1848 ba 1914. Le 24 mars ñu indiwaat beneen décret boo xam ne ma nga jóge woon France pour mu réglementer mbirum tract.
Tract.
Maanaam comme lii Bougane def, jël ab tract taf ko, mooy ay affiche nga taf ko.
Waaw.
Parce que booba sax at mooma ci la Blaise Diagne bokk ci candidat yi.
Blaise Diagne.
Waaw. Léegi nag bi nga xamee ne maanaam loi bi li ko indi woon mooy booba télé amu fi, rajo amu fi, internet amut.
Waaw. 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 Waaw.
Boo nekkee candidat, lenn dongo nga mën a jëmmale sa candidat mooy taf affiche ak dem ci marché yeeg kër yi di waxtaan ak nit ñi.
Taf affiche.
Affiche yooyu nag dañ ne woon maanaam du da nga naan candidat la rek daal di taf. Dañuy joxe benn jour, comme ni ñu naan jour bi campagne bi tijji na.
Waaw.
Dañuy joxe jour boo xam ne am nga droit dem taf sa affiche. Waaye dañoo tegoon sax lieu yi nga xam ne sañ nga koo taf.
Waaye waaw.
Loi boobu nag dafa yóbbaale ba biñ tëggee suñu constitution, donte léegi télé ak rajo ci la candidat yi di nekk di wax, mais teewul ba léegi nekkul loo xamante ne da ngay ñëw rek taf sa tract wax li la neex.
Waaw.
Voilà. Léegi nag li ci am solo mooy Bougane dafay liggéey ci affaire yii panneau publicitaire yi.
Waaw. Waaw, taf pano moom kii société pano la, waaw.
Moom da ciy am expérience am. Xool na xam ne kat état bi defuñu li ñu war a def.
Waaw.
Parce que da ngay dox ci mbeddi Sénégal yépp, doo gis benn affiche bu lay wax ne mbind ñi ngi ci moment boo xam ne dañuy def mbindum électoral. Da ngay dem toog rek, maanaam dañoo waroon a bind ne ah bis nangam tàmbali nañ mbind mi, bis nangam lay jeex. Jóg leen ngeen dem bindu ci, def ay message bind ko foo tourné di ko gis pour nit ñi xamul ñu xam ko. Defuñu ko nag, Bougane ñëw def moom defal leen ko, mooy exploité vide boobu.
Waaw. Waaw.
Léegi nag Wolof Njaay dane mag buy naan lu tàng suukar saa tax.
Waaw.
Daa di bi mu koy def mu def ca photoom, def ci cam yangalam, daa di teg.
Suukar sa, waaw. Cam ñangal. Waaw.
Voilà, parce que politicien moom lépp lu muy def, boo xoolee tukki Macky Sall bii mu doon dem di jaale ji laayeen yi, dangaa gis ne daa xuloog Amadou Ba.
Cam ñangal yooyu moo dul yoon. Waaw. Waaw waaw waaw.
Léegi bi muy dem di jaale ji laayeen yi, daa dem jëlaale Amadou Ba yóbbaale.
Waaw.
Bi muy dem Daaru Muxti nii di jaale ji, gis nga ko Mimi Touré la dem jëli yóbbaale.
Waaw waaw.
Parce que forcément rek aspect politique dugg ci. Léegi nag Bougane bi muy def nag, ah mu jël ay message am, jël photo am ab koppateem bu jekk daal ciy def, daal toog.
Nga rax ci. Waaw. Rokas.
Waaw, xam naa gars yi nag dañoo xool xam ne lii ah kiiwul, ñu woolu ko.
Waaw waaw. Léegi da doon tibbi tànk, waaye léegi teppi tarak la ko gars yi di wax teppi kii.
Waaw. Waaw.
Donc kon Bougane noonu mooy li nga xamante ne bii Cheikh Bara moom nga expliqué ci mbir, mais du yoon nag kiyam bi du yoon fa nga tëjee wala doo tëjee.
Lim def. Ah non, yoon la, parce que bu kenn taful kay mu taf.
Ah, yoon la. Ràcc boobaale.
Waaw, Bougane daal boo teppee, bu gaa yi tafut yow tafaatal rek.
Waaw. Mu tafaat.
Waaw.
Waaw, ok Cheikh Bara, léegi ñu daal dee ñëw nag ci coalition bi juddu yëngal dëkk, Ousmane Sonko, PUR, Khalifa Sall, Karim Wade. Te yow waxoon nga ko fi, ah yow limoon nga ko fi, defe naa benn rek nga ci kii, ah parce que Bougane nga ci boole woon te bokkut ci coalition bi, mais yow ñee ñëpp kii woon nga leen, limoon nga leen fii ne ci coalition bi. Noo jàngatee coalition bi nga xam ne yëngal na dëkk bi ba Thierno Bocoum xëpp ci suuf?
Waaw, fi may njëkk a wax mooy coalition bi, maanaam yëngal dëkk bi. Loolu jàpp naa ne ni ma ko mën a waxee mooy fi mu jógee dafa nekk nit koo xam ne bu xasee bay wax daanaka day waxam day toujours day nekk actualité, mooy sëñ Moustapha.
Waaw.
Bu dee nag léegi réponse yi ci Thierno Bocoum defal. Thierno moom man vraiment naw naa ko, dama koy suivre parce que gis naa ne jàmbaar la, waaye nag jàpp naa ne ko dafa juum.
Dafa juum.
Daa juum bu baax, daa juum bu baax a baax sorteem yi, parce que dafa njëkk a génn ci Facebook xaw ma.
Thierno. Lu tax nga ne dafa juum? Waaw.
Bind wax bi mu nee day def conférence de presse, man damaa foogoon ne day démentir wala mu leeral li mu wax, moom mu ñëw gën a foncé ci mbir mi.
Waaw.
Mais Thierno comme moom dafay politique.
Waaw.
Moom mouvement la yor.
Waaw, mouvement.
Jàpp naa ne ay nawleem mooy Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ak ki nga xam ne mooy nekk candidat wu PUR.
Waaw, candidat pur. Waaw.
Ñooñu la waroon a xaar bañ taxaw. Def seeni coalition ba affiché ko, ba officialiser ko, ba ne ah def nañ coalition bi nii la. Mu jàngat ko, xool ci la ko ca neex ak la ko ca naqari, mu toog wax kook nit ñi. Mais mënoo yow ñi nga xam ne da ngeen a séq coalition bi, ñoom waxaguñ sax ne dañoo def coalition.
Waaw.
Ñeenti parti yi kenn àddoogu ci. Kenn bindu ko, kenn waxu ko.
Waaw. Waaw.
Sëñ Moustapha moo toog di wax ak i taalibeem.
Waaw.
Wax ne dañuy coalition rek nga tëb, da ngeen di complot, dañuy naxaatee, dañoo bëgg a bàyyi ci ginnaaw. Léegi moom kan lay waxal? Sëñ Moustapha.
Waaw.
Ah.
Waaw, Thierno war nañu xoolaat fu muy tontu.
Xam nga Thierno warul mën a tontu sëñ Moustapha. Parce que yaakaar naa bokkuñu gaam.
Déedéet, déedéet. Ah non, bokkuñu ko am, bokkuñu ko am.
Ah. Sonko ñoom mi tontu ku waxagul kenn du ko tontu.
Thierno.
Kon Thierno déjà dafa glissé, dafa juum.
Waaw.
Bi ci des mooy Bi ci des mooy élection municipale yii, coalition bi du loo xam ne ay leader la.
Ah, dafa barastiku. Waaw, ràcc baras. Ay ay leader.
Leader. Du problème mu leader, du leader de.
Ay lan la? Lu tax du leader?
Problème mu base politique la.
Base politique.
Waaw.
Forte, waaw, lu tax nga wax loolu?
Par exemple, Thierno Bocoum nee na mer na.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gars yi bañ ma fee bàyyi. Léegi na wax ne man naa leen xaar fii.
Naa leen xaar fan?
Comme ça par exemple Aïda Mbodj boo defoon sa coalition bàyyi ko fi.
Waaw.
Danaa la ah bon dugaloo ma, mu ne ah maa ngi lay xaar Bambey.
Bambey.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey jii boo jékki-jékki woon Ahmed Aïdara nga ne ko dugaluma la.
Waaw.
Mu ne la ba nga fekk ma Géejawaay.
Ahmed Aïdara Guèye.
Waaw.
Ah, dafa bari doole.
Ah am na fa baas kay.
Ah, am na doole.
Waaw. Nga ne Sonko faalewuma la. Mu ne la fekk ma Géeja, fekk ma Casamance nga xam.
Waaw. Fekk ba Kaas no Sonko wër na Sénégal, waaw.
Léegi Thierno Bocoum Thierno Bocoum dugaluñ ko.
Waaw.
Moom fan lay xaar gars yi?
Amut arrêt. Thierno Bocoum arrêt ko jaaxal.
Voilà. Léegi nag
Waaw, Thierno Bocoum amut arrêt nag. Moom fu muy xaar gaay yi?
voilà, léegi loolu mooy principal problème bi.
Waaw, wax nga, waaw, c'est vrai, waaw, c'est vrai.
Di nga nekk politicien bu ngand te fekk local doo ci mën a aay.
Waaw. Waaw, mënoo ca dem.
Jàpp naa ne loolu sax dina gàllankoor ku mel ne Bougane mii.
Bougane. Amut arrêt, waaw.
Waaw, parce que tey non am maanaam gis nga ne am na mouvement bu dëgër.
Amut arrêt, waaw. Kuy arrêt?
Mais mouvement bi fan la gën a foore ba mën faa gañe mairie?
Mouvement ba.
Xam nga loolu mën naa am doo ko xam.
Bougane.
Voilà.
Fu mu mën a gañee mairie?
Waaw, ban mairie ci Sénégal?
Ndar de xanaa la mën a ñot ñoti.
Non, Bougane yaakaar naa Touba sax wala ëpp ay, waaw, parce que xam nga non non defal ndànk.
Touba. Dafa Touba.
Waaw, oui, xam nga moo tax Bougane dafa nekk fidèle taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Bougane foo teg na Touba? Waaw. Ah waaw, loolu am na.
Te sëñ Mbàkke Soxna Lo presque mën naa wax ne waa Daaru Xudoos ñooy ñi ëpp mbooloo ci yoonu murit.
Waaw.
Te moom dafa nekk seen fidèle taalibe.
Waaw, fidèle talibé la moom, loolu moom dëgg la.
Loolu moom man gis naa ne yëg naa ne moom Touba dafa am doole.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Loolu moom gis naa ko ak Mbàkke côté yooyu.
Moom macha allah.
Mais Ndar la dëkk, mais est-ce que baasam Ndar bu ko fa amee tamit da nga fay fekkaat yeneen ponkal.
Waaw. Ndar la dox na.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag bokkum ñoom loolu seen jafe-jafe la. Léegi nag mu des nag man coalition bi ni ma ko jàngate.
Noo ko jàngatee?
Gis naa ne njëkk nañoo taxawal coalition ca législatif 2017, Omar Sarr yàq ko.
Waaw. Waaw. Omar Sarr ko yàq.
Waaw, parce que moo nekkaloon un candidat PDS, fexe na ba yëf yi taxawul.
Waaw, yëf yi demut, waaw.
Dégg nga, donte Abdoulaye Wade nekkoon ci géew bi sax.
Omar Sarr yàqkat bu mag a ngoog, waaw.
Voilà. Léegi nag bii nag dafa am lu ci spécial. Mooy Sonko, Khalifa, Karim ak PUR.
Waaw. Waaw. Pur, waaw.
Léegi Karim Wade, même bu dul coalition pour gagner, waaye dafa am règlement de compte ak Macky Sall.
Waaw.
Parce que Macky Sall, li gën a naqari Karim Wade ci àddunaam, jàpp naa ne Macky Sall ko ko def.
Waaw. Macky ko def, dëgg la, waaw.
Khalifa Sall, depuis Senghor mi ngi politique, li gën a naqari Khalifa Sall ci àddunaam, Macky Sall ko def.
Waaw, Macky.
Sonko, depuis mu nekk Sonko ak tey, jàpp naa ne li ko gën a naqari ci àdduna, Macky Sall ko ko def.
Waaw, loolu am na.
Sëñ Moustapha, mën nañoo wax ne moom xaw ma nu ma ko mën a waxee, maanaam moom itam dompat ci sot la bokk la def rek.
Waaw.
Mere na Macky Sall wala boog gis na ne bëggut a ànd ak nguur gi, mu dem doolee ñee.
Te itam am li ñuy wax mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam.
Waaw.
Parce que sëñ Moustapha am na lu mu waxoon ca ba ñuy jàpp Khalifa wane na neexu ko. Téréwut état bi jéggi ay waxam jàpp ko.
Waaw.
Bi ci des mooy maanaam ñoom ñeent moom kenn ku nekk jàpp naa ne Macky Sall amul porte bu mën a jaar pour wax ak yow. Parce que kenn ku ne yaa ngi ko mere téye.
Pour wax ak
Dégg nga? Bu dee sëñ Moustapha mi nga xam ne mënumaa dogu ci ne mere na Macky Sall, mais jàpp naa ne weesu na moom fu ñuy waxaalee di ko jënd.
Waaw. Waaw, loolu
Comprendre nga? Kon donc yaakaar naa bu dee kii boobu moom dafa taxaw ba pare. Dégg nga? Mu des nag coalition bi ak Dakar.
Waaw. Dakar.
Yaakaar naa ne tamit dana indil problème Macky Sall fii Dakar, surtout nag Khalifa Sall ak coalition. Parce que Dakar, Wolof Njaay def ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam.
Dëgg la, waaw.
Dégg nga? Dakar dañ fee wate. Tànn ne Khalifa Sall mii lañ def maire.
Waaw.
Mu toog ca bureau di gouverner. Macky Sall ñëw teggi li waa Dakar waxoon, maanaam jàpp maire waa Dakar biñ fal, yóbbu tëj.
Waaw. Ne ko raat ci kaso bi.
Li waa Dakar dogaloon ba wate ba teg ko, mu ñëw nangu ne Khalifa Sall ngeen tànnoon, maa ko foqarti dem tànn ki ko neex jox ko ko. Loolu nag jàpp naa ne gëw ma ne man ñu wateeloon Khalifa Sall mooy Dakar waa yi dañ ko ko jéggal.
D'accord.
Defe naa ne danañ ñëwaat foqartiwaat nañ suñ maire yi, indilaat nañ ko Khalifa Sall.
D'accord.
Loolu gis naa ne mën naa am. Bi ci des nag mooy Bougane mi nga xam ne nee nga duggul.
Bougane, waaw.
Bougane jàpp naa ne.
Moom mi ngi wër, mi ngi wër boppam ba tey.
Waaw, xam nga Bougane mën naa bokk parce que coalition bi man jàpp naa ne dana ëpp lii.
Waaw, mi ngi wër boppam.
Ndax tey ku mel ne Mansour Sy Djamil, Serigne Mansour Djamil dana bokk.
Ah. Waaw.
Kooku moom da ngay xam ne day bokk falaa budda. Aïda Mbodj, ku mel ne Moustapha Guirassy, ñooñu ay nit lañ yoo xam ne dañoo am pouvoir politique.
Waaw. Waaw.
Te itam dafa am baat bu Olof Njaay di wax boo xam ne dafa am ci local wala ci opposition, mooy mën a yëy am loo yëy di yëy, Yàlla mayu ko nit.
Mën a yëy am loo yëy di yëy.
Waaw.
Yàlla mayu ko nit.
Déedéet.
Waaw.
Olof Njaay ne waat yi neex dajewul.
Pourtant wax na dëgg de, mën a yëy am loo yëy di yëy.
Di yëy. Amut.
Mën a yëy am loo yëy di yëy.
Waaw.
Yombul.
Amut. Léegi nag da ngay yor parti fort lool fii, faible fee.
Waaw, yombul.
Kee fi nga faible am ko fa fort, faible feneen.
Waaw. Waaw.
Kee faible fee, kee faible fee. Loolu mooy tax coalisé mënta ñàkk. Gis naa ñu nag théorie Waaw.
Jamono ji may mën a lekk ginaar. Aw ma njëgu ginaar.
Gis naa ñu théorie naan nag anti système ak système.
Waaw, dëgg la.
Ne Sonko dafa fekk ji opposé, dafa fekk ji ñi nga xam ne da leen doon opposé wu.
Cheikh Bara ay. Waaw. Waaw.
Ma wax leen nag pour ne dire ne maanaam Sonko ba muy wax anti système, pour te dire Sandiogou.
Cheikh Bara, pour me dire kenn li nga jëkkoon a wax jubut.
Pour te ça, il faut le dire.
Yaa ngi da nga koo xoolaat. Ñëw.
Waaw.
Ah, ñëwal.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Cheikh laa gis sëñ Cheikh laa gis ma ça il faut le dire.
Nga ne bi wax Allez, allez-y. Waaw.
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 Léegi nag Sonko bu njëkk Sonko la woon képp mu taxaw.
Waaw.
Tey nag Sonko leader opposition la. Fekkiwul kenn, gaa yi ko fekk si. Tey jii amul benn politicien ci Sénégal buy toog ci plateau ba jóg.
Waaw.
Néewuñu la Sonko.
Waaw, loolu am na.
Amul benn acte politique bu nit di def fii ci opposition Sénégal te demoo seeti Sonko. Gis nga sëñ Moustapha sax bi muy jël exemple bu Macky Sall laajee troisième mandat, bu ñoom Sonko jógut.
Dëgg la. Waaw.
Loolu nit ki day dem ba nga xam ne fekkeetoo mbir yi, mbir yi ñoo lay fekkeetoo mbir yi, mbir yi ñoo lay fekk si.
Waaw.
Léegi nag kantaan nag naan idéologie bii la Sonko yoroon, lu tax muy dem di ànd ak idéologie bee, loolu moom damaa yaakaar ne nit ku koy wax xamoo politique wala boog da ngaa faral Macky Sall di ko nëbb.
Dëgg la.
Dégg nga? Mais il faut moom boole doole yi moo fi mën a jëlee Macky Sall.
Waaw. Ah oui, looloo mën a ne.
Voilà. Bu Sonko faloo nag, idéologie ba mu waxoon ne moom la yor, su ko fi tegee ci suuf, su boobaa nit ñi wax ak moom.
Waaw. Ba Waaw. Nit ñi wax ak moom te muy lu wér.
Waaw. Dégg nga? Waaye man damay wax ne boo bëggee soppi système, da ngay système ba jot ci système bi.
Waaw. Da ngay système ba jot ci système bi soog a système.
Waaw, doo ko soppi système. Ma may nag tuuti Macky Sall, gis naa ne moom itam génneegut candidat am.
Waaw. Waaw.
Lu difficile lay doon parce que dafa bari ay ténor. Parti am dafa am coalition bi dafa rëy. Tey boo demee fu mel ne kii Saw ak Ablaye Sow ak Kaffrine ak Wilane.
Yoff. Kan? Waaw, Ablaye Sow ca Fatick, Kaffrine. Waaw.
Doo xam Macky Sall kan lay jël.
Wilane ñu ngi fay mbëkkante.
Nga dem fu mel ne Tamba Kassé ak Sidiki Kaba, doo xam kan ngay jël.
Waaw, Ablaye Sow lay jël. Sidiki Kaba, waaw.
Nga dem tey fu mel ne Fatick ca Jaare Maurice Sarr, Thérèse, doo xam kan ngay jël. Ñaar ñëpp ay poste lañ yor.
Waaw.
Noonu nga koy topp. Boo ñëwee Yoof, diggante Moustapha Tall ak Abdoulaye Diouf Sarr, doo ñemee xam kan ngay jël. Man moo doon Macky Sall la damay taxaw daan ne da ngay xool ñi nga xam ne wóor na la ñii moom mën nañ maa gañeel, ma teg leen.
Waaw.
Daan ne nag ku xuus ñëw, boo pertee ma dàq la.
D'accord. Loolu mooy système bi.
Léegi nag ah, loolu la mën a def pour génn.
Maanaam lii laa teg, ñi ñoo ma mën a gañeel. Ku xuus ñëw, boo pertee ma dàq la.
Ñii daal yaa laa teg. Ku ko dindi ñëwal.
Waaw.
Boo mënta gañe ma dàq la. Ku risqué ñëw, boo gañee am na mairie, boo gañewul ñu dàq la. Bi ci des nag mooy mairie Dakar nag moom bay boobu mu teel koo muñ rek.
Waaw.
Mu muñ ko.
Waaw, man gisuma, man xalaat naa fu ne, mais gisuma benn candidat bu mën a génne ba mu gañal ko Dakar.
Munu koo gañ.
Gisuma ko.
Ñi ngi ruumandaat Amadou Ba.
Amadou Ba mënut a gañe Dakar.
Munu ko. Diouf Sarr moom SUNS corona ko yóbbaale.
Amadou Ba. Amadou Ba Amadou Ba mënut a gañe Dakar.
Troisième vague. Waaw.
Waaw.
Mënut a gañ rek. Cheikh Bara Ndiaye, ñu daal dee ñëw rapidement ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax nag, li nga ñuy may tey ci wàllu pajum cosaan. Ñi ngi lay félicité ci fi nga xamante ni fi génn nga fa, macha Allah, mu am solo trop ci jàngat bi, leeral nga ci wàllu niñ daan tafee traag ak yooyu ak bañ njëkkee. Cheikh Bara, ñëwal ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax.
Waaw, tey nag dinaa ñëw ci benn sangat goo xam ne ci Cheikh Sidi Hadji Malick lañ la jóge.
Waaw. Ah.
Waaw, képp ku ko def donte benn yoon ci sa àdduna doo ñàkk. Boo ko taxoo nag moom am na lu mu ci wax.
Macha Allah.
Waaye balaa loolu damay njëkk a wax ne dafa bari ñoo xam ne dañuy am problème mu tëdd guddi, duñ mën a nelaw.
Waaw. Duñ mën a nelaw, waaw. Insomnie moom la ñuy wax ci tubaab, insomnie.
Bu fekkee guddi da ngaa am problème mu nelaw, da ngay wut li ñuy wax xobi karasol.
Xobi karasol.
Waaw, nga wut ci lu am ngëpp nii, raxas ko ba mu set, nga def ko ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ko ko ginnaaw timis rek, nga sotti ko ko, bàyyi ko ba mu sedd, nga naan ci ba màndi.
Ngëp. Ginnaaw tamit, waaw. Waaw.
Balaa heure nelaw a jot yow moom nga départ.
Nelaw nga. Xobi karasol.
Xobi karasol. Waaw, pour ñi am problème mu ñàkk a nelaw guddi daf koy faj.
Seetal lool rek. Da ngay teel
Ñi nga xam ne dañoo am jabet tamit te mënuñoo ñëw ca kër ga di faju si, moo xam dañoo magal, moo xam dañoo sori wala yooyu, nga wut xobi new.
place. Waaw. New.
Waaw, soo ci wutee moom tamit, waaw, xobi new yomb na, nga wut ci ay xob.
Garabu new. Waaw. New, waaw.
Boo ko wutee da nga koy baxal, da ngay baxal ndox mi ba mu bax, nga sóob ko ko moom tamit ci cin bi, tëj ko ba du am benn kii, nga bàyyi ko noonu.
Nga kii ko, waaw. Waaw.
Boo ko bàyyee noonu ba coolool li du génn daal.
Waaw.
Su demee ba seddal noonu ci biir cin li, nga xent ko ba mu egg, nga ciy naan kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Bu dee jabet bi dafa sévère, bu sévèreut lool lool ngay def kaas suba, kaas ngoon. Bu dee dafay ay trace laak yooyu, ngay def saa boo ndékkee rek naan kaas, kaasu ndékki kaay bu fees.
Kaas.
Soo ko dee def bu yàggee, bu dee jabet bi moom dootu la sonalati.
Ah.
Léegi nag sangat gii may wax nag, maanaam sóoratu waaqixa la.
Sangat gi, waaw. Sóoratu waaxixa isa waaxixa, waaw.
Waaqixa isaa waaqixatil waaqixatu. Waaqixa ñëpp donga daara yëpp xam nañ mbooleem sëriñ ni ñu d'accordee ñun sëriñ si ci ne yonante bi Yàllaa ko yónni, noonu la ñëpp d'accordee ci ne secret sangu waaqixa la, mooy secret bi maye xaalis.
Waaw, donga daara, macha Allah. Waaxixa.
Ni nga xamee ne ñëpp d'accord nañ ci ne secret wird bi maye alal, ñu ci ñu bëri d'accord nañ ci ne su sirru fatiha la.
Waaw. Suru Faatiha.
Noonu la ñu d'accordee ci ne sangu moom ba ca gën dàq caa maye alal mooy waaqixa.
Waaxixa.
Waaqixa nag daa bëri ay xeeti càngat. Man daanaka xam naa ci lu ëpp 30 wala 40 yoo xam ne bu ci nekk xeetu càngat la.
Waaw. Cangat la.
Waaye bii may wax maanaam dafa jafe nag.
Bii ngay wax, waaw.
Xam naa ne muudu muudu moom du ko mën a am.
Na yomb rek.
Muudu muudu moom du ko mën a am ndax xëy na.
Waaw. Waaw.
Waaye daal dama koy wax ngir sëriñ daara yi, surtout que ñiy seetaan.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa jël alliwa, alliway dénk, alliway bant, nga wut daa ak xalima, nga bind waaqixa bu tooy xepp.
Alliwa, waaw. Waaw. Tooy xepp.
Waaw, boo ko bindee daa nga koy bind ko ci kaw alliwa.
Boo xam ne daaga kii.
Boo noppee jël ak leget raxas ko ci mu set.
Raxas ko ci mu set.
Boo noppee nga sangoo ko. Soo ko mënee def 7 fan yu tegaloo, bu la neexee nga bàyyi.
Sangoo waa.
Incha allahu li fi ngay faatu doo ñàkk wërsëg.
Waa kii boobu juróom-ñaari lan?
Waaw, 7 yoon boo ko defee benn yoon képp mu nga ubbeeku moom.
Juróom-ñaari yu tegaloo nga ko ngay sangoo daay yooyu.
Fan yu tegaloo. Waaw, saa boo xëyee bind ko. Waaw, bu dee ab sëñ daara nag boo xam ne mën naa am nay donga mën koo bind di ko def.
Noonu la wut ndonga daara bu la koy bindal kii la raxas ko.
Wallahi asim, man xam naa, xam nga dafa am télé ñoo xam ne bëgguñu ngay tudd seeni maam ak yooyu wala seen mbir.
Waaw.
Waaye xam naa koo xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick, Cheikh Sidi Hadji Malick la seet si woon, mu di ko ko defal, di ko ko defal ba ko defal ba muy dem.
Moytu la tudd maamu jàmbur, waaw. Waaw. Waaw.
Mu ne ko boo demee jarut ngay nay, booy faatu loo dund da nga ko fi bàyyi ci million. Waaw, ba muy faatu, ba muy faatu 82 ans la dund, bàyyi na fi 82 milliards liquide.
Allah. Waaw. Waaw. 82 milliards.
Milliards. Kooku demoon na ba Afrique de l'Ouest gii moo fi ëppoon xaalis. Su ma waxoon tur yi ñëpp xam nañ ko. Xëy na nag mën nañoo bañ a xam ne mbiram fii la ko Yàlla jaarale. Yaa ngi dégg? Ku koy def kay, wallahi la asim, loo yootu ci àdduna jot ko.
82 milliards. Jot ko.
Waaw, waaqiya bu dee ab moodu moodu nga wala kii, da ngay dem ci daara ji rek nga bindal ma fi waaqiya, ñu bindal la, nga dem jënd sa leget rek ñu raxasal la ci ndab rek nga dem sangoo ko fu laab nag.
Waxi ko. Waaw, da ngay yor fat, da ngay fat benn taalibe rek mu lay bindal ko.
Waaw, bu dee nag koo xam ne nag mënoo cee kii, am na sirri waaqiya yu dul jeex. Am na waaqiya boo xam ne Yuusufa lañ koy booleel.
Yuusufa.
Waaw, dafa ànd ak bayre ak wërsëg. Kooku boo ko sangoo moom tamit, man de ñama ko mas a jox,
Waaw. Waaw.
damaa jékki-jékki sax def ci remarque, kenn ku nekk moom maanaam ñu ngi lay tudd ak alal. Waaw, daa méttee bind nag.
Ndax waaqixa la Yuusufa isaa waaqixa Yuusufa alxaarixatu ak alhakum ak ay fukki tur Yàlla yoo xam ne moom ngay ràbbale di ko bind. Daanaka mën ngaa def weer toog di ko bind.
Moom ngay jaxal kii.
Waaye boo ko sangoo moom 41 jours foo mën a jaar, maanaam nit ñi moom danañ la dégg ak alal.
Alal ji ñëw.
Waaw. Am na beneen boo xam ne waaqixa ci boppam ngay jël par aaya di ko adat, di ko adat, di ko adat, nga xam ne doo nekk ay waaqixa ngay bind nii, mais chiffres yi, chiffres waaqixa yi ngay bind.
40 ñaar.
Kooku tamit ki ma ko jox, kilifa gi ma ko jox moom,
Waaw.
xam naa ne ku ñu soxla ci réew mi ci wàllu am-am.
Ci waqiqa.
Dane woon képp ku ko sangoo benn yoon, maanaam mënu da nga toog ba doo mën a lim sa alal.
Waaw.
Waaw, te moom loolu ma la wax, loolu moom dal na ko. Waaw, déedéet, moo ma joxoon sirru bi, mi ngi man.
Yaa ko bindal. Waaye doom ba waaye waaw, ana sirru bi? Waaw, doom ko jox.
Waaw, pour wax la rek, waaxee xam tamit boo ci binduloo 129 limub latif nga sangoo ko, askan woo mën a bokk ñëpp yaa leen ëpp xaalis, yaa leen sutu fan.
Waaw. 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 Sirru bi Cheikh Bara.
129 limub latif nga koy bind.
Yow Cheikh Bara, bés bu ma la ko jee sirru bi laa lay laaj. Parce que yow bi su ma la ko jee Cheikh Bara dama naan la jox ma sirru bi.
Waaw, bu dee nag koo xam ne daa tukki nekk ci àll bi tamit te bëgg wërsëg te mënta sangu, mënta def dara, man nag loolu sama xalaatu bopp ma ko may.
Waaw. Waaw.
Di def saa boo xëyee jël am ndox jàng waaxixa tifli ko ci sangoo ko. Waaw, sama xela ma ko may.
Waaw.
Waaye li wóor mooy 40 waaxixa ku ko jàng ba muy 40 jours, ah, Yàlla may la wërsëg.
Waaw. Waaw. Ah, loolu wax yi kon.
40 waaxixa ku ko jàng ba muy 40 jours yu tegaloo, man loolu moom def naa ko, def naa ko man, yàgg na, ëpp na 10 at.
Waaw. 40 waxixa.
Toog 40 fan yoo xam ne guddi gu nekk nga jàng 40 waaxixa, ku ko def Yàlla may la wërsëg.
40 waxixa.
Su dee koo xam ne tamit xëy na toogaay bu metti boobu day metti ci moom, nay def guddi gu ne,
Waaw. Ñu tax Cheikh Bara gis nga ko jasneer bi mu sol waxixa.
guddi gu ne, guddi gu ne, guddi gu nekk nga toog jàng benn waaxixa ñaan, wala ngay def jàpp genn julli rek ne saa yu ma jullee rek dinaa jàng bis nangam julli gu ne waaxixa.
Waxixa calone. Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku ku ko taqoo Yàlla dana la taqale xeetu ñàkk bam jaar nee nga jaar nee.
Waxixa il faut ma mokkal ko.
Waaw, magi Sénégal yi tamit, magi Sénégal yi tamit dañ naan wax bindal ma damm gopp, damm sa damm gopp mooy boo bañee sonn tey am da ngay bind 100 waaxixa.
Jërëjëf Cheikh Bara. Dindal ma. Waaw.
Moom daal ay sirru la yu tegaloo yu bari yoo xam ne maanaam waaw.
D'accord. Cheikh Bara, waxixa dañ ciy ñëwaat parce que waxixa bi il faut que ñu ñëwaat ci. C'est may ma yow mën na koo bind te dina boo mu bindalut ma wut taalibe bu may bindal waxixa may ci.
Waaw
Cheikh Bara, jërëjëf, waxtu wi dab nañu. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, loo ñuy looy tàggatoo.
waaw
Macha Allah, joxel programme bi te tàggatoo.
waaw, li may tàggatoo mooy bu dee waaxixa yi nag, waaxixa yi bokkul ak moom bu fekkee dafa am lu ngeen ciy laaj wala yooyu, na ngeen woote ci numéro bii, bokkut ak numéro ba lay ma yoxee woon.
Waxixa yi waaw. Waaw, dinañ ko ñëwaat bii di ñëw. Waaw. Waaw.
Kooku moom tul yi ak muslaay ak ndambal weñ yi yooyu lay joxe, mooy 77 984 74 63, 77 984 74 63 mooy Pape Dione.
Moytu la joxe beneen numéro nag waa ji di waxixa ca côté ga. Ndambal weñ. Waaw. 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 Foofooy ndambal weñ yi ak kii.
Kooka nag xamul dara ci ay waaxe xamoo moom ndomba la xam, ab ceddo la.
Kooku moom xam ndambal weñ la xam. Waaw. Léegi nag waxixa.
Bu dee nag waaxe yi nag nga woote ci 77 bii ñuy joxe mu bind ci kaw télé bi, 610 81 81.
Waaw. 77.
Bu ko defee dinañ mën a jokkoo maag yow.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee lu ma lay tegtal la nga dem defal sa bopp nga def, bu dee dafa am loo aajowoo ci ñun it luñ la ci mën a dimbalee ñu dimbalee la ci.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, la nga xam ne moom la wax noonu ca waaxi xay gis ngeen ko, macha Allah. Kon ku yabu gaaw ci wàllu waaxi xay, man de fi mu toll nii mama ba 40 jours, 40 jours nga wax de, ah waaxi xa
41 la wax.
moom xam naa booy gont di waaxi xa. Ñu ngi wax ne ñu ngi di wax ne numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ci boobu ngeen di jaar tamit pour demander lépp lu jëm ci wàllu sirru waaxixa. Donc nag Cheikh Bara, kon numéro baa ngoog. Kon gars yi tamit bu ñu wootee nañ la jot nga daa dee wu leen di wax ci sirru waaxixa. Ajaratu Betty Mbuub lenga yaa ngoog, macha Allah. Xam naa yaa ngi doon envoyé message naan bindal leen ma ko ndax boo demee raggu ko.
Man bu ma ko bëggee moo koy bind, moom mii toog moo koy bind.
Aywa.
Ah, ayca mi ngi noonu mu doon Alaaji Sanjoogu Mbeng ci pajum cosaan feggu waxtaan ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis góoru kat yi bàyyi sëñ Sidi soxna kat yi ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye di ci nuyu Cheikh na ak ñoom Bàcc Gajaga Pap Ndong ak kii ci topp, maa ngi leen di ziar bu baax, nuyu ci sëñ Daam ak sëñ Fallou.
Waaw.
Baye Mbaye Ndiaye, Baye Mbaye Ndiaye.
Baye Mbaye ñu ngi lay ziar yow it, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, jaajëfal nañu leen bu baax. Régie ngeen jox ñu partenaires yi ñu dellu si waat.